Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey yaakonam bi nga xam ne mooy xayral xadim. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxom bi. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadinil mustaxfir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxfir li bi jaahi xata akona mustabshir. Salaatu gi nga xam ne mi ngi ci muqaddamatul xidma, mi ngi ci muqaddamatul kubra, di salaatu koo xam ne dafay julli ci yorante bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak sàkku njéggal ci sunu boroom ak mbégte. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mustaghfir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi. Yow Yàlla mi nga xam ne soxlaalu kenn dara te ñëpp la soxlaal, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad. Te jullig Yàlla mooy di ko tàgg ca almalul axlaa. Waaw, waaye kañ yonent bi ci melaw asiyaadatu wal wilaaya, ne mooy sunu sang, mooy ki méngoo, mooy sunu kilifa. Waaye ne yonent bi mooy al mustaxfir, mooy ki bari woon lu muy jéggalu sunu borom. Rod na ci ay hadis ne yonent bi daraan jéggalu Yàlla lu bari, donte Yàlla aaroon na ko. Waaye wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbi, ñaan Yàlla dolli wóolu ci kaw yonent bi ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw ko nag mu sàkku njéggal ak mbégte. Waxfir li bi jaahi xatta akoona mustabshir, nag ma jéggal ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mujj nekk di ko mbég, am mbégte, am ak dal. Kon jéggalu Yàlla ak mbégte la ñaan fii. Kon salaatu gi dafa boole kañ yonent bi ak julli ci moom ak ñaan njéggal ak mbégte ak def tawasul ci darajaam. Al mustaxfir ismu faahil la, ci ismu faahil la, te mooy sàkku njéggal. Yonent bi nag daraan bari lu mu daan jéggalu Yàlla. Rot na ci ay hadis yonent bi ne man kat danaa jéggalu Yàlla bis bu jot, tubal ko lu ëpp 70 yoon. Loolu Buxaari yi moo ko nettali. Mustabshir mooy mbégte. Nag ma jéggal ba mujj ma nekk ku bëgg. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gii mi ngi noonu. Julli ci yonent bi, kañ ko ne moom daa bari daan jéggalu, ba noppi nag sàkku njéggal ci sunu boroom. Comme que yonent bi rek Yàlla aar na ko, jéggal ko bàkkaaram yu njëkk yu mujj, te teewutoon mu daan jéggalu Yàlla. Ba mu demee ba ci ak mujjëm, nga xam ne boo demee ci suratu Nasri, nga xam ne saar woowu mooy saar wi ñëwoon di tàggee yonent bi. Lu mu ko ci wax? Fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu, di ko digal muy sàbbal boroomam te di ko jéggalu. Kon nag waaw, jullit bi nag moom tey def bàkkaar, kooku kon ak njéggalam war naa gën a bari. Kon julli gi julli gu am solo la, salaatu gu am solo la moom salaatu gi. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin mustaghfir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waj'alni bi jaahi mustabshir. Jëmmi salaatu gi boo ko arrêté da lay jox 7286, 7286. Loolu nag boo jëlee turu Yàlla wi di Xafaar 1181, 1181, soo ko multiplier par 6 da lay jox 7086, nga yokk ci 200 bi nga xam ne moo tolloog Moustapha, moo tolloog Moustapha, turu yonte woowu. Boo ko ci yokkee rek mu jox la 7286, nga xam ne juróom benni xafaar la Nga yokk ci 200 di Moustapha, wala nga jël 7286, nga xam ne mooy valeur numérique gu salaatu gi. Soo jëlee xafooru 1186, xafooru nga multiplier ko par 6, lu mu la jox, boo ci yokkee muiinu, muin turu Yàlla woowu di 170, mu jox la 7286. Kon képp ku bëgg am njéggaluk sun borom, bëgg am mbégte foo toll, del julli ci yonent bi ci julli gii. Moo xam 33 la, moo xam 66 la fois, moo xam 92 fois la, moo xam 1111 la, moo xam 111, moo xam 313, moo xam 1000 la, moo xam 7286, wala nga di ko sikkar limub xafaaru 1181, wala nga di ko sikkar limub xafooru 1186. Ku saxaw di ko sikkar, da nga am njëggalu Yàlla gu ànd ak mbégte ci lu amul benn werante. Salaatu gii di ko sikkar day fóot nit ki ba mu set wecc ci bakkaar, ba noppi nag roof ko mbégte mu sax. Kon allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mustaghfir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxfir li bi jaahi hatta akuna mustabsir. Mi ngi noonu. Oh Allah, prie sur notre Seigneur et Maître Muhammad, l'implorant du pardon, et accorde-lui la paix ainsi qu'à sa famille et ses compagnons. Pardonne-moi par son mérite, afin que ce soit réjoui. Kon lii mooy sunu salaatu tey bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.